Saar wi sunu borom subhaanahu wa taala da ko ubbee kon sant boppam ci wàcce gi mu wàcce alquran. Loolu xéewal bu rëy rëy la goo xam ne xéewal tollut ne moom. Moo tax xéewalu wàcce alquran sax moo gën a rëy xéewalu bind nit. Ndax nit du doon ku nite, mën naa doon nit nag, waaye nite moom su dul alquran du ko def. Nit ku yor ñaari tànk, yor ñaari yoxo, yor bopp bu féete kaw di dox di dem ak a ñëw, nit nga, waaye ndax nite nga? Niteel alxuraan a koy def. Alxuraan mooy niteel nit. Arrahmanu allama alqur'ana la jiital ci xalaqal insaan. Xamle gim xamle alquran, xéewal googu moom la jiital ci bind gi bind doomu aadama. Ndax nit du tekki dara ci kaw suuf si bu fekkee ne jàpput ci alxuraan. Nit du am solo, du gànjaru bu fekkee ne jàpput ci alxuraan. Kon Yàlla sant na boppam ci wàcce gi mu wàcce ci jaamam ba di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere bii di alquranul karim. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. Ni ngeen ko xamee ci Yàlla rek, saa bu tuddee alquran dana ca xaw a xaabaabal, bu doon waxiin weneen loolu laay wax, man dana ca daal am yum ca tofal ngir tagg ko door a jàll. Alquran moom fu ko Yàlla sama borom tudde rek dana ko tagg door a jàll.